Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin, nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp kon ci groupe Daaru Sunna bi, ñaan borom bi mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Tey ñu ngi dellu si ci suñu dars bi nga xam ni moom mooy lu aju ci xulaasatul kalaam fi arkaanil islam bu Cheikh Abdallah ibn Muhammad ibn Ahmad Tayyar. Ñu nekkoon ci tegtal yi wane ne sunu borom subhanahu wa taala am na, na Yàlla am na. Ñu waxoon ne tegtal yooyu ñeent la, mooy al aqlu, dalilul aql mooy xel, wane na ko. Dalilul xis mooy yëg-yëg, wane na ko. Dalilul fitra mooy conscience ak mbindiin bi Yàlla bindi nit mu normal, nangu na ko. Ak dalilu sharia muy teg ci koy wane ci sharia am na, ne ay aaya ak xadiis yi wane na Yàlla am na, borom xam-xam yi dëppoo ci. Ñu jotoon a gis ñett yi, mu desoon bu mujj bi muy dilalatu shari, muy tegtalu sharia. Tey mu ni kon foofu la ñuy tàmbale dilalatu shara. Mu ne qad jaat rusul bi sharai illahi almutadammina li jamii ma yasluhu lil xalq. Wala naam, li nga xam ne mooy yonent yi dañoo indi ay sharia yoo xam ne la mu làmbool mooy lépp lu amal njëriñ doomu aadama yi. Mu ni wa haza yadullu, loolu dafay tegtale ana ala anna allazi arsalaha, ki nga xam ne moo yónni loolu yonent yi indi, moo leen ko jox, huwa rabbul alamin, mooy borom bindaa foon yi. Yonent yi bu ñu amee kon am na ku leen yónni, ki leen yónni kon mooy Yàlla. Bu fekkee sharia yi am na, sharia yi am na ko ko santaane, ki ko santaane mooy Yàlla. Mu ne wala siyama, surtout hada al quran, al quran bii al majid bu tedd bii, alazi bi nga xam ne ajaza al basharu an yaatu bi mislihi, nit ñi tële nañ, doomu aadama yi tële nañ pour indi lu mel ni moom. Mu ne wa mimma yadullu, bokk na ci liy tegtale ala wujudillahi, te amuk Yàlla, hadihi al xayawaanaat, rabu àll yi ngay gis, ndax di nga leen gis nga ne Yàlla amul? Ah, est-ce que di nga gis rabu àll yi nga ne Yàlla amul? Wal mihaad wal jibaal, ak Yàlla ni mu lalee suuf si ak xeer yim ci teg, wal anhaar wal bihaar, ak li nga xam ne mooy dex yeeg géej yi, waxtilaafu alsinati naas wa alwaanihim, doomu aadama yi nga leen di xool gis li nga xam ne mooy seeni làmmiñ wute, seeni couleur wute, seeni làkk wute, seen melokaan wute, ñii xees, ñii ñuul, ñii gàtt, ñii di làkk làkk wolof, ñii séeréer, ñii bambara, ñii angale, ñii créole, ñii allemand, ñii arab, làkk bu nekk ak làkkam, xeet bu nekk ak làkkam. Làkk yooyu fu ñu jóge, ku ko defar? Nit ñooñu di làkk-làkk yi, ku leen defar? Wa ma baynahum min tafawuti al uquli wal fuhum, gis doomu aadama yi ni ñu wutee ci wàllu xel ak wàllu compréhension, kii ni lay déggee, kii ni lay déggee, wal xarakaat, yëngu-yëngu doomu aadama yi, kii buy jóg day dox, kii dañ koy puus, kii ni kii ak kii ni muy jógee, kële ni muy jógee, yooyu ku ko def ci nit ki. Wa saada, texe, wa shaqaawa, ak texee di, wa fi tarkibihim, ak li nga xam noonu la leen Yàlla formé, noonu la leen Yàlla formé min al xikam, te formé bi teg ci ay xereñ, fi wadi kulli udwin min aadaihim fi l mahalli allazi huwa muxtaajun ilayhi fii. Cër bu nekk suñu borom teg ko fa nga xam ne fa la war a nekk. Bopp ci kaw rek la war a nekk, mëntu a nekk ci palaasu tànk yi, tànk foofu rek la war a nekk, mu tànk mëntu a nekk ci kaw. Bët fi mu nekk la waroon nekk, munul am, mënta wecceeg nopp, nopp nekk ci kaw, ci kanam, bët ne ci palaasu nopp. Su fu ko defoon nit ki day ñàng, du neex a xool, du neex a xool. Mu ni walisa qala taala, loolu moo tax Yàlla mu kawe bi sunu borom daal di wax ni wa fi anfusikum, Yàlla def na ay kéemtaan ba ci seen biir yéen, afala tubsiruun, waaw ndax du ngeen xool loolu kéemtaan Yàlla def ci yéen, ndax du ngeen ko xool mu doy leen. Sunu borom ci seen biir daf def ay kéemtaan. Moo tax waxkatu arab bi daal di wax ni fa yaa ajaban kayfa yusal ilah, waaw ak a yéeme Yàlla nuñ ko mën a moye, am kayfa yajhaduhul jaahidu, weddikat bi naka la mën a weddee Yàlla. Walillahi fi kulli taxrikatin, te boo xoolee Yàlla mouvement bu nekk, wa fi kulli taskinatin shahidu, ak dal gu nekk, yëngu bu nekk ak dal bu nekk rek sunu borom da ciy wane kàttanam, da ciy wane boppam. Yàlla da ciy wane boppam mouvement bu nekk rek. Mu ne wa fi kulli shay'in lahu aaya, lépp loo jël am na preuve buy wane Yàlla.
Te dull buy wane ne ala annahu moom Yàlla waaxidun kenn la. Mu ne wa sadaqa Abu Nuwas xiina qaal, Abu Nuwas wax na dëgg ba mu waxee ni te amal fi riyaadil ardi wanzur, xoolal ci jardin ci suuf si nga xool, ila asaari ma sanaa al maliku, nga xool jeexintal effet yi nga xam ne day wone buur bi moo ko defar. Uyunun min lajinin shaaxisatin bi ahdaaqin hiya zahabu assamiku, ngay gis ay bët, bët yoo xam ni boo ko yu xóot yoo xam ne boo ko diagnostiqué gëstu ko xool ko, fekk fa ay jardin, fekk fa ay tool ci ay wurus, wurus boo xam ni wurus bu foor la. Loolu li muy wone mooy loolu am na ku ko fa amal, jékki-jékkiwul am fa nekk fa. Mu ne ala qad bi zabardaji shahidatun bi anna Allaha laysa lahu sharikun, nga fekk fa ay wurus ak ay or yoo xam ni dañuy tegtale ne ñoom ni ñu mel nii, ni ñu fooree ak ni ñu rafetee, di melax di briller, amaluñu seen bopp, am na ku leen amal. Defuñu seen bopp ci suuf si, waaye am na ku leen fa def. Loolu di wane ne bi anna Allaha laysa lahu sharikun, ne Yàlla kenn la, amul, moom Yàlla kenn la, amul li nga xam ne mooy bokkaale, amul nekkaale, amul li nga xam ne mooy moroom. Mu ni wa ma ajmala hadihi al ijabat, lan moo gën a rafet kon tontu yi alati yi nga xam ne ajaaba biha al Arabi hiina su'il, moo nga xam ne la nga xam ne kaw-kaw bi moom la tontu woon ki ko laajoon an wujudi rabbi subhanahu wa taala, ci ne ndax Yàlla am na. Fa qaal, mu ne ko yaa subhanallah, sell na ñeel na Yàlla. Mu ne ko inna li baarin li yadulla ala al bair. Waaw, mu ne ko boo gisee nefere gëléem, gëléem lay wone. Wa inna asar al aqdaami la yadullu ala sayr, boo gisee effet tànk, nga romb ci suuf si gis ay tànk yu fi jaar, ay tànk, nga gis ay tànk ba pare gis tànk yi ne kenn jaar fi, daa am ku fi jaar, moo loolu tegtal la. Mu ne ko fa samaun zaatu abraaj, asamaan su am ay yoon, am ay biddéew yu fa nekk. Wa ardun zaatu fijaaj, nga gis suuf soo xam ne dafa am ay xur ak ay yoon yu nit ñi mën a jaar. Wa bihaarun zaatu amwaaj, nga mën a gis géej goo xam ne dafa am ay vague. Ala yadullu ala zalika ala wujudi latif al xabir. Mu ne ko xanaa xamoo ne loolu rek tegtale ne amuk ki nga xam ne mooy ki ñewent, mooy ki xam lépp, muy Yàlla. Al amru saani, ñaareelu mbir bi, mimma yatadammanahu al imaanu billah, ci li nga xam ne gëm Yàlla da koy làmbool. Al imaanu mooy gëm bil uluhiya, mooy gëm ne Yàlla lañ war a jaamu. Mu ni wa maanaahu, te loolu maanaa gi mooy, maanaa loolu mooy an taataqida bi qalbika, nga gëm ci sa xol, maal iqraar, ànd ak nangu ko, bi lisaanika, ci sa làmmiñ, annahu wahdahu al ilahu al xaq la sharika lah, ne Yàlla dëgg mooy Yàlla dëgg, amul kenn kuñ koy bokkaaleel, fi uluhiyatihi, ci jaamu gi, wa jamii ma yubadu min dunihi, ak mboolem lu ñu jaamu te du moom, uluhiyatuhu batila, ko loola ak yàllam neen la. Qaala allahu taala, suñu boroom wax na ni dalika bi anna Allaha huwa alxaq, xam leen ne Yàlla de mooy dëgg, wa anna ma yad'uuna min dunihi huwa albaatil, lépp lu ñuy woote du Yàlla neen la, wa anna Allaha huwa al aliyu alkabir, te ngeen xam ne Yàlla mooy ki kawe, kenn kawewul comme ni mu kawe, Yàlla mooy ki màgg ki rëy, kenn màggul kenn rëyul comme ni Yàlla rëyee. Mu ne wal imaanu, gëm bi uluhiyati rabbi, ci li nga xam ne mooy ne Yàlla mooy ki ñuy jaamu, tabaraka màgg na, wa taala kawe na, yaqtadi dafay lambool an la yusrafa, ñuy bañ a, dafa ñuy bañ a jagleel, wala muy bañ a jagleel Abdu jaam bi naw an benn façon min anwaa al ibada, ci façon jaamu Yàlla, li xayrihi subhanahu, ci keneen ku dul Yàlla taala mu kawe mi. Fa huwa al ilahu al xaq, Yàlla mooy Yàlla dëgg, allazi mi nga xam ne yastaxiqu an yubada, moo yelloo ñu jaamu ko, moo ko mérité, waaye moo wone lu tax ñu war koo jaamu, keneen wonewul lu tax ñu war koo jaamu. Fala yatawajjahu al Abdu bi ibadatin qalilatin wala bi ibadatin qalbiyatin wala bi ibadatin qawliya wala bi ibadatin amaliya illa lahu subhanahu. Jaam bi amul benn façon jaamu Yàlla, moo xam jaamu Yàlla xol bu xol di def la, comme iman, comme tawakkul, comme ragal Yàlla, comme toroxlul, comme nangu, comme wommatul Yàlla, loolu xol a koy def, làmmiñ du ko def, bët du ko def, nopp du ko def. Wala bi ibada qawliya, wala jaamu Yàlla boo xam ne façon jaamu Yàlla la ci wàllu wax, jàng alquran, zikr, digle lu baax, tere lu bon, Loolu jaamu Yàlla la boo xam ni làmmiñ a koy def, mooy jaamu Yàlla wax. Wala bi ibada amaliya, wala jaamu Yàlla boo xam ni jëf la, jaamu Yàlla goo xam ne jëf la, aj Màkka, umra, wala yu demee noonu, wala saraxe wala joxe azaka, yooyu jaamu Yàlla la goo xam ni la jëf la. Mu ne yooyu nit jaam bi di ko def loolu Yàlla tax mu koy def. Yaay borom bi, yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum, yéen ñi na ngeen jaamu seen borom, allazi xalaqakum, mi leen bind, walladina min qablikum, bind ñi leen jiitu woon, tàmbale ci aadama ba agsi ci yéen, laalakum tattaquun, ngir ngeen jëre ci ragal Yàlla. Kon Yàlla moo ñu bind, bind ñu jiitu, comme moom mérito ñu jaamu ko. Moo ni wa qaala taala, borom bi wax na ni waabudullaha, na ngeen jaamu seen borom, wala tushriku bihi shay'a, te bu leen ko bokkaale ak dara. Wa qaala taala, borom bi wax ni wa qada rabbuka alla taabudu illa iyah, li Yàlla dogal mooy ngeen santaane ko, mooy ngeen bañ a jaamu kenn ku dul moom, loolu leen Yàlla sant. Mu ne wa qaala, wax na sallallahu alayhi wa sallam, qaala allahu taala, yonent bi alayhi salatu salaam nee na, sunu borom mu màgg mi nee na, loolu mooy hadisul qudsi, ana man aghna shuraka yi, damaa romb, damaa dépassé, damaa woomal ci ashuraka, ñu may bokkaale, ñu may séddale, ani shirki, ak kuñ may bokkaaleel. Fa man ashraka ma'i ghayri, ku ma bokkaale keneen ku dul man, taraktuhu wa shirkahu, dinaa ko bàyyeeg bokkaaleem kam ma bokkaaleel, ba xam ndax kooku mën na kaa fay wala mën na kaa jëriñ wala mën na kaa lor, ainsi de suite. Xadis boobu al imam Muslim moo ko solo. Kon mu ne fal waajibu, li war alal abdi, ci jaam bi, an laa yatawajjaha, mu bañ a jublu, bi ay nawin, ci benn ci façon yi, ci benn ci façon yi, ci benn ci façon yi, min anwaal ibada, ci façon jaamu Yàlla yi, ka nazrin, lu demee niser, wa zabxin, wala rendi, wa du'ain, wala ñaan, wa istigaasatin, wala sàkku xettaliku, wa istiaana, wala sàkku ndimbal, wa zulin, wala ngay toroxlul, wa xudu, suufel sa bopp, wa xasyatin, wala ngay ragal, wa inaaba, wala ngay dellu, wa salaatin, wala julli, wa xajjin, wala aj màkk, wa zakatin, wala azaka, wa gayriha, ak yeneen dul yi ci façon jaamu Yàlla, min saa'ir ibadat, ci jaamu Yàlla yi des yëpp, nga koy defal li gayrillahi taala, keneen ku dul Yàlla. Yi ñu tudd yëpp kenn du ko defal ku dul Yàlla kese lañ koy defal. Koo ko defal keneen ku dul Yàlla, yaa ngi bokkaale. Fa huwa fa sarfuha li gayrihi shirkun, jagleel ku dul Yàlla bokkaale la. Al amru thalis, ñetteelu mbir mi, mu ne mimma yatadammanahu al imaanu billah, bokk na ci li gëm Yàlla làmbuwaaleel, al imaanu bi asmaihi, gëm turu Yàlla yi, wa sifaat yi, ak melokaan yi. Yàlla dafa am ay tur yoo xam ne moo ko tuddee boppam, kenn tuddee wu ko ko. Dafa am ay melokaan yoo xam ne moo ko melal boppam, kenn melalu ko ko. Melokaan yooyu moo ko leeral ne nii laa mel ci alxuraanam wala ci làmmiñ yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dañ koy gëm nam ko waxee moom borom bi, wala nam ko wax lewee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, na ko yonent bi waxee. Duñ ci yokk, duñ ci wàññi, dañ koy gëm, dañ koy saxal, saxal ku yelloog màggaayam, duñ ko dàq, duñ wëlbati primi, waaye duñ ko nuróoleeg dara ca loola. Moo tax mu ni wa maanal iman, maanaa gëm bi asmaillahi, turu Yàlla yi, wa sifaati, ak melokaanam yi, mooy isbaatu, mooy saxal ma asbatahu llahu li nafsi, li Yàlla saxalal boppam fi kitaabihi, ci téeréem, aw asbatahu rasuluhu, wala mu saxalal ko ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, min al asmaa, ci ay tur, wa sifaat, ak ay melokaan. Bu yonent bi ne lii turu Yàlla la wala melokaanam, dañ koy gëm parce que moo gën a xam ñëpp Yàlla. Mu ne alal wajhi laiq bihi, ci façon bi nga xam ni moo dëppoog Yàlla, min gayri taxrif, duñ ko taxrif, maanaam duñ soppi maanaam bi, mooy taxyir, wala taatil, duñ ko taatil, mooy nafi, duñ ko dàq, wala takyif, mooy daal di koy tashxis, duñ ko jëmmal, wala tamsil, mooy tashbih ko, duñ ko nuróole. Qaala allahu taala, borom suñu borom mu kawe mi wax na ni walillahi al asmaul husna fad'uhu biha, Yàlla mooy borom tur yi rafet yi nga xam ne moo ko tuddee boppam, wax yonent bi na ko xamal jaam yi. Fad'uhu biha, tur yooye moo xam ne moo ko tuddee boppam, xamal leen ko yéen, na ngeen ko ciy woo. Bu fekkee Yàlla ngeen bëgg a woo, ngeen bañ a woo beneen tur bu dul tur Yàlla, di ko askanale Yàlla te bokkul ci tur Yàlla yi. Wa ala abdi, kon dafay yell, dafay war ci jaam bi an yastashira, mu daa di yëg azamata, màggaayu hadihi al asma, turu Yàlla yii. Buñ ne Yàlla aji, Yàlla mooy ki xam al alim, nga xam ni Yàlla mooy ki xam lépp, xam gu mat sëkk, mooy ki xam li feeñ, mooy ki xam li nëbbu, mooy ki xam li ñëw, mooy ki xam li ñëwagul, mooy ki xam li passé, mooy ki xam li teew. Moom Yàlla lépp la xam, réerewul dara. Xamul rek li feeñ, waaye li feeñ ak li nëbbu, li passé, li teew ak li ñëwagul, lépp la xam, mooy alim. Suñ ne suñu boroom gafuur la, day jéggale, mooy Yàlla lépp lay jéggale, amul lu Yàlla mënta jéggale. Suñ ne rahim, mooy Yàlla dafa bëri yërmande, foo natt yërmandeem romb na fa, amul lu Yàlla mënta yërëm. Su ko defee nit ki noonu la koy jàppee. Basir, Yàlla day gis, da ngay gëm ne suñu boroom lépp lay gis, lu feeñ, lu nëbbu, lu leer, lu lëndëm, lu ñuul, lu weex, amul lu mu dul gis, lépp lay gis. Yooyu yu mat a bàyyi xel la. Moo tax mu ni te daal di teewlu azamata hadi asma, màggaayu turi, wa sifaati, ak màggaayu melokaan yi. Su ko defee fa yaabudullaha, jaam bi mën a jaamu sunu boroom subhanahu wa taala biha, ci tur yi, di ko ci jaamu, parce que jubluwaayu tur yi mooy di ko ci jaamu.
Jaamu ko, di ko ci woo, di ko ci ñaan, di ko tudd. Mu ne fa inna al imaana bi haadihi al asma, ndaxte gëm tur yi, yurisul abda, dafay saxal ci jaam bi mahabbatan, mbëggeel gu jëm ci Yàlla, wa xawfan, ragal jëmale ci Yàlla, wa rajaan, yaakaar jëmale ci Yàlla, li maabudihi subhanahu wa taala, ci ki nga xam ne moom lay jaamu. Te Yàlla li mu bëgg ci jaamu Yàlla gu nekk, yii mooy ponk yi. Mooy jaamu Yàlla gi ngay def da nga koy bëgg, jaamu Yàlla gi ngay def da ngay ragal sànk ko, jaamu Yàlla gi ngay def da nga ciy yar yaakaar sunu borom subhanahu wa taala daal di la ciy fay ay tuyaaba yoo xam ne tuyaaba yu màgg la. Loolu moo tax bunt bi nekk bunt bu mat a bàyyi xel. Incha Allah kon dañuy taxaw fi, dañuy bëgg audio yi di gàtt ndax mbokk yi mën ko déglu. Bu ñu fi Yàlla bàyyee ci dars bi di ñëw, dinañ ñëw ci thamaratul imaani billah, mooy meññeent yi nekk ci boo gëmee Yàlla, lan la war a jur ci yow, yow jaam bi, lan la war a jur ci yow jullit bi. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.